Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Fass, c'est chez le grand champion Siteu bu Anti. Ñu seesi ko tey ngir waxtaan ak moom ci làmb, ci carrière am ak ci combat bi nga xam ne jóge na ko bu yàggul dara digganteem ak Agogo, mu jëlee fa ndam lu rëy. Loolu tombé woon ak 31 décembre 2023, mu nekk làmb ju rëy joo xam ne réussir na ko keroog. Moo waral tey ñu ñëw waxtaan ak moom ci carrière bi, waxtaan ak moom tamit ci adversaire yi, ndax boobaa léegi amagul combat. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre.
Waaw met, ñu ngi lay fay di wax auzu billah bismillah ni wala Yàlla, di wax ne jërëjëf borom Touba, gàcce gàllaama Baye Galas Mbacké. Maa ngi koy ñaan Yàlla mu Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana, suñu wasila nekkoon suñu buntu ci Serigne Touba. Nga koy ñaan Yàlla fu mu nekk gënal ko fi mu jógee, di ko ñaan maam Serigne Fallou teeru ko àjjana yu kaw yi. Bu ñu jógee, ñu ngi sant waa Fass, Médina, Gueule Tapée, Colobane, Grand Dakar, xam nga bàyyi ñu fenn, ñu ngi sant taan bi yëpp, xam nga di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Fass, xam nga di ñaanal suma yaay ak suma papa fu ñu tëdd, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana, xam nga ak mboolem woy dawli rek, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Xam nga ñi fa caabi féete ginnaaw, suñu borom delloo si leen si jàmm, ñu nekk ci hôpital tam Yàlla fëgg seen bopp ba ñu génn ak jàmm. Xam nga maa ngi nuyuwaat sama waa koñ bu baax a baax a baax.
Ok, am na solo. Nga jógee le 31 décembre sa diggante ak Agogo, boobaak léegi amagoo combat, lan moo ko waral?
Ah, amaguma combat, mais xam nga rek booy daal daa mel ni ñuy moytu avance bi quoi. Xam nga rek booy moom maanaam waruñu woo quoi, lu nooy la ñuy wër, te fi moom lu nooy amu fi, xam nga te làmb moom maanaam booy wër lu nooy moom bu yoboo nga dem toog. Xam nga lu mu la wax, man boo xoolee samay sorties yëpp ay combat risque kese laa bëri. Waaw, combat yu métti laa jël bëri, Yàlla suturaal ma, nekkul sama jàmbaar nag, Yàlla ma suturaal ma ci ay ndam quoi. Mais booy nañu bàyyi moto bi jël combat yi ñu bëri suñu biir quoi, ñun ay xale la, ñoo mën a mayante xaalis.
Mais ñaata combat nga def?
Man maa def 10 combats, 8 victoires ak 2 défaites.
10 combats. Ci 10 combats yi tey bu mënul ñëwal tey ñi nga bëreel.
Ah, man ñi ma bëreel daa mel ni booy mbëstas bu écrit lébu gi laa ma njëkk a daan sama premier combat. Ma si jógee sama deuxième combat ma am fils de Samba écrit Mor Fadam. Sama troisième combat ma daan Petit Baye Fall, quatrième combat Armé Dieng moo ma daan. Ma am sama cinquième combat maak Boy Jola bu écrit Yoff xaw ma daan ko. Sixième combat ma bëri ko Douglas.
Douglas 2.
Waaw, ma daan ko. Ba ma génnaate tam sama septième combat am Boy Diop, Boy Diop moo ma daan.
Ok.
Sama huitième combat ma bëri ko ak Modou Anta sans frontière daan ko. Xam nga jëlaat jóge waat jëlaat Jos daanaat ko, jëlaat Agogo, si laa mujjee. Nekkoon sama dixième combat.
Noo gisee palmarès bi, naka nga ko jàngatee?
Waaw, palmarès bi sant Yàlla rek, xam nga sant Yàlla rek, ndaxte ay xale lañ quoi, maanaam loolu fàtte nañ ko sax. Ndax lu suñu kanam moo ñu ñor instant yi nii quoi, ndax ñaan nañ Yàlla def lu raw loolu si làmb, ndaxte fu ñu teg suñu bët nekkul loolu noonu. Waaw, ndax maanaam loolu yoon la woon bu ñu doon wane suñu bopp rek pour jaar jàll quoi.
Mais ndax Siteu bu Anti xam na li mu doon, ndax xam na ni mbër la?
Waaw, loolu xam naa ko.
Waaw.
Xam naa ni mbër laa, xam nga, mais mooy li ma lay wax rek. Tey jii loolu yëpp nekkul ne sama njàmbaar la, sunu borom la. Xam nga ndaxte làmb dama ko tarbi bu may xale, nekkul ne damaa màgg rek bëri, damaa jàng bëri, yàgg topp mbër muy anti donc toggul ci mugaay di ko topp fu ne, xam nga lu ma la wax. Mu def lu bëri ci man, man damaa tarbi làmb quoi.
Kon anti boobu sa mag la woon ah?
Waaw.
Waaw, lan nga roy ci moom ci wàllu bëre?
Waaw, mooy fit ak jàmbaar. Maanaam boo gisee man su ñu nee për xaw ma xaar.
Waaw.
Ndax man sama adversaire xaw ma loo ànd ak loo liggéey, man li ne si man ak lu ma liggéey moo ma intéressé. Man loolu jël naa ko ci moom quoi, mooy fit ak jàmbaar. Ndax moom ku ko xamoon xam ni gaynde la.
Waaw.
Loolu def na ko ci man daal.
Nga bëreeg champion yu bari, mujjee bëreeg Agogo bi nga xam ne moo mujjee bëre démb digganteem ak Boy Jules. Yàlla def nga jëlee ca ndam lu rëy rëy yoo xam ne amul benn sikki sàkka. Adversaire yi laay ñëw ak yow. Tey kan la Siteu bu Anti choisir pour bëreeg moom, wala kan nga ciblé jamono ji ci làmb?
Non, xam nga tey gars yi boo leen ciblé dañ naan ñoo la raw. Booy ñoo am habitude boobu quoi, da nga leen di ëpp victoire foofu, ëpp leen ay combat, ñu ne ñoo la raw si làmb. Xam nga lu ma la wax. Moo dama ci tudd turu kenn, ñi ma war a bëril yéen xam ngeen leen, làmb xam nañ leen, ñi ma war a bëril xam nañ seen bopp bu baax a baax. Promoteur yi leen di woo, ñu ngi leen di seet, mais koo ci wax Siteu bu Anti daan noonu day préféré keneen ko Siteu bu Anti. Te defuñu lu ma deful
Am na ay promoteur yu dox sa combat jamono ji.
Dox nañ ko ba sonn, grand combat sax dox nañ ko ba sonn. Mais man
Pour nga bëre grand combat yow. Loolu teel loolu teelul.
Non, teelul, 10 combats.
Waaw.
8 victoires, 2 défaites. Booy di bëre grand combat amuñu huit, amuñu loolu de. Booy bu ñu lim 5 victoires yu mat de. Wala buñ ko limee tam dañ ko kolo kolo. Grand laa lay wax. Buñ ko limee tam dañ ko kolo kolo de.
Kon pare nga pour bëre grand combat.
Pare naa pour bëre grand combat nag ma jox adversaire bu ko jar.
Moo xam ne mbër bi daal tey man soxla ma sax ko xam ne ñu naan Siteu moo ko mën, dama soxla ko xam ne bu ma ko joxee ñu ne day mu rey ko. Man loolu laa war ci làmb. Man soxla ma lu yomb, barki Serigne Fallou Mbacke. Su ma naree war si làmb lu yomb, ma dem toogi sama gaala, parce que am naa sama métier, yaakaaruma si làmb. Maa ngi sama métier, maa ngi sant Yàlla. Mais ma jox combat boo xamante tey da koy jar ma bëri, ndax nit ki looy def yéen seen télé bi ñaan nga Yàlla mu doon dem ba télé bu mag, ñëpp di leen di suivre si àdduna bi. Mais ñu tam dañu ñaan Yàlla di bëri tam di gis avancement si kanam, mais ñaanu Yàlla di bëri tam di dellu si ginnaaw. Ma jox mbër bu ko jar ma bëri moom, ma gën a wane sama bopp.
Lan moo la mën a may nga ne grand champion, nekk champion boo xam ne tey dinañ ko tudd fu sore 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 ci làmb, lan moo la ko mën a may?
Waaw, loolu la ko mën a may, ñoo ngi si, xam nga, ñoo ngi si donte ay xale lañu quoi, mais ñu ngi si ay loxo yoo xam ne ñu ngi si yoon, ku ci mel ni sama nijaay Alioune Seye, ñoom Taali Seex, xam nga, Ibra Diop Baye Fall, xam nga, ay andi sama mag, sama staff daal, ñoom ñu ngi may won tegal, defal ni, tegal ni, bàyyil lii, bàyyil lii, te lu ñu ma tere maa ngi koy bàyyi, lu ñu ma digal maa ngi koy def. Te tey jii nii maanaam boo bëggee yegg sori ci làmb, nit da nga am ay kilifa quoi, te man maa ngi sant Yàlla quoi, tey ñu ngi may teg si yoon. Waaw, bu dee entraîné maa ngi koy def, même bu dul làmb maa ngi entraîné matin, midi, soir. Xam nga lu ma la wax? Maa ngi teel a tëdd, nekkuma si caaxaan, man doo ma dégg sax si ay détails.
Comme ni ko Baye Fall bëggee.
Waaw, nu ma ko bëggee noonu laa koy defee nag. Baye Fall ci lu ma nee nii la noonu laay def, lu ma ne bàyyi noonu laay bàyyi.
Te Baye Fall dafa sonn ci yéen ah.
Waaw, day sonn, amuñu fayam.
Waaw.
Waaw, man Baye xaw ma kan, mais man Siteu bu Anti man aw ma fay Baye Fall quoi. Ibra maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sama làmb day bàyyi léppam, am jabaram, di nuyu si jabaram bu baax Oumy Kébé. Ñu ngi koy nuyu bu baax, nekk ku baax moom tamit. Waaw, nu ci Baye Fall di sonné lay sonné suñu làmb yi moom tamit quoi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral seen ànd ba ñu am seen njaboot yu barkeel, ba ñu doon ay champion ñu tam mën leen teral. Waaw, ñun loolu rek lañ ko mën a fayee quoi, amuñu fayam. Ndax koo am ay njaboot ak am jabar, mu nga xewal mu yow xale bu ndaw mu bàyyi léppam di sonn di dugg fu ne ci àll bi. Man entraîné kese laay def, xaw ma fu bagage bi jógee, xaw ma nu gàllaaj demee, entraîné kese la ma sant, lépp moo koy def, ba ci di dugal ay xaalisam, xam nga loolu yombul tamit. Sama nijaay Alioune Seye tamit la même chose, sama léppam lay bàyyi, xamul mu la wax, bàyyi soxnaam lépp di ànd ak man fu ne, xam nga, di ma wax defal nii defal nii, barki Serigne Fallou Mbacke. Tey nu mu teewoon anti lu ko raw la ma téye. Waaw, te tey jii gëm naa ni tam loolu ñu may digal noonu pour nekk champion tamit, waaw, foo nga jaar si tànk yooyu noonu quoi.
Comme mën nañoo wax ni am nga encadrement bu baax ci làmb.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw.
Ndax man kenn du ma gis si lu ñaax fayda, doxuma si, mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla bool na ma ñoo xam ne tey jii nii ñu yàgg si làmb lañ, ñu xam làmb lañ.
Ok, yow moroomu ñoom Diop 2 nga ak ñoom Siteu bu Ngor, parce que yéen da ngeen duggandoo ci làmb année 2000 ay 20 jàppal 2021 su ma juumul ngeen dugg ci làmb ji.
Waaw.
Boobaak léegi nga bëri ci 10 combats, loolu nag mbégte la ndax say morom yu bari bëri nañ 10 combats, Diop 2 bëri na 10 combats, Siteu bu Ngor itam même bu ko matewul tamit léegi mu mate ko.
Waaw. Waaw.
Sa morom yooyu di ràññee ci làmb jamono ji nga leen di gis ñuy bëri ay grand combat, naka nga leen jàngatee?
Waaw, lu ma ko jàngatee mooy maanaam di leen encouragé rek, wax ne ay xale lañ quoi, ndax man de man soxoruma quoi. Xam nga lu ma la wax, tey jii képp ku nekk ci Yàlla làmb, ñaan naa Yàlla nga tere si ba dimbal say waajur. Mais dëgg la, ñun ay xale lañ tam, ñoo mën a mayante xaalis. Xam nga, tey ñu ngi def seen i preuve ci làmb, ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañu, dëgg dëggal donte ay xale lañ quoi, xam nga, mais ñu ngi prouvé ci làmb, ñu ngi gis avancement bu baax a baax a baax. Saa bu ñu bëree di nga ci yokkute si ñoom quoi, xam nga. Ñu leen Yàlla defal leen jàmm, xam nga. Man tamit lu ma gis noonu, ñaan naa Yàlla tamit bëre gannaaw combat ni ñoom. Xam nga lu ma la wax, ndax tey jii nii maanaam man mbër laa, li ma ko yàgg waxee, man mbër laa, barki Sëñ Fallou Mbacke. Bu dul arène damay dugg ci àll bi di mbapat, barki Alxuraan. Te saa su ma demee mbapat, musuma dugg mbapat daanoo premier tour wala deuxième tour, naa dem final wala ma dem quart de finale wala ma dem demi final, xam nga lu ma la wax. Kon tey jii maanaam dama leen di ñaan Yàlla rek suñu borom, képp ci ñoom ñaar ñëpp, képp ku si am looy séntu ci làmb, maa ñaan Yàlla defal la lu koy sa njort quoi. Xam nga, ñun dëggal la tey jii wax sa mbaaxu waaye du wàññi sa mbaax dara. May jógee damay sant waa Yëmbal tamit, xam nga Yëmbal moom.
Mais yow Diop 2 dañoo teel a gaañoo ah.
Ah mais
Te moo la daanoon nga war a ñëwaat jël revanche di gaañoo ak moom.
Aduna Yàlla mooy dogalee noonu quoi. Parfois am na ay mbir yoo xam ne suñu borom moo koy jaarale noonu, du jar. Tey jii am na loo xam ne jot na jàll suñu diggante, xam nga, bëri nañ, Yàlla may ko ndam sama kaw, dama ñaan Yàlla mu jikko ay yeneen yeneen topp si. Ndax tey aduna tey maanaam Diop de ma yéene ko mu doon champion, teewul man su ma war a doon champion dama koy suma borom ma koy def, ndax soxor amul njëriñ. Tey lu ma won man laa ko delloo rek, muy yar ak teggin, xam nga, doon Baay Faal, man tam loolu laa ko delloo mat sëkk. Xam lu ma la wax, tey jii koñe ba mu fa duggee yaayam si boppam, barki Sëñ Fallou Mbacke, balaa ma faa dem ma naan sama yaay da lay ñaanal, saa booy bëri day génne sarax, day julli di la ñaanal, te loo xam nga loolu yombul.
Ndeysaan.
Te tey jii man damaa ñaax yaay ñaax papa, comprendre nga, su ma gisee yaay jàmm du ma defal loolu, dama lay jàpp comme sama yaay ma jur, yaay comprendre. Te loolu noonu baal dafa rëy si man. Tey jii Diop de boobu noonu ba mënoon fay milliard du tax ma bëri rek moom, ndax Yëmbal boobu mu dëkk dama fa am ay soppe, parce que Sëñ Fallou Mbacke, ba ci démb démb rek boo dañ def convoi ñëw seet si ma fii.
Ok.
Xam nga loolu yombul, dafa rëy quoi, te man defalu ma leen dara.
Xam nga, mais da koy santaat bu baax a baax a baax, di koy ñaan Yàlla lu fu mu séntu ci làmb Yàlla yóbbu ko fu koy njot ba mu teral si ay waajuram, teral ñu mu si bëgg a teral yëpp. Di koy nuyuwaale au passage bu baax a baax.
Yaag Boy Jules combat la.
Waaw, làmb la.
Waaw. Lamb ju neex la parce que yéen ñaar ñëpp ci agogo ngeen jógee jëlee fa ak ndam.
Làmb bu neex la. Waaw.
Waaw.
Non, daaxu ma ko, Boy Jules champion la, démb bëri na, Yàlla suturaal ko may ko ndam. Bu ma ko joxoon grand combat ma jël ko, bañu ma ko. Ndax champion la quoi, mu ngi def ay preuve am.
Yaag Boy Jules. Ok, mais Baye Fall est-ce que bëgg na loolu?
Non, Baye Fall moom
Boy Jules daa weex de.
Moom parfois ndeysaan daf may yërëm quoi. Ba ci agogo bu mu koy jël nii.
Waaw.
Bilaay walaay daa hésité ba sonn. Mais bu ñu dajee dini gaayan agogo ro man xaw ma xamee ma ko sax, moo ma ne agogo moo nekk ma ne ko kii la. Mu ne ma waaw, ma ne ko bu ñu jëmee nga jël avance bi, ma ne ko kii mënu maa daan. Parce que Sëñ Fallou Mbacké, man maa jël sama propre responsabilité ne ko jël avance bi, kii mënu maa daan. Parce que man xam naa ne si man quoi.
Ok.
Mais nga xam ne mbër tamit yaa koy jëlal sa bopp propre décision. Yaa xam ne si yow ak sa gëm-gëm ak li ngay liggéey.
Mais bu la ko joxee nga jël ko. Lamb boole na leen yéen ñaar.
Non, Boy Jules bu ma ko joxee pare naa pour bëre ak moom. Pare naa pour bëre ak moom. Làmb la.
Ok. Damay gis nag say combat yu bari da ngay imiter Ada Fass. Loolu mun laa yàqal dara ci wàllu bëre. Ba ci bëre bi sax da nga koy imiter.
Non, man imité ma kenn si bëre.
Ah mais da nga koy imiter.
Non, man sama bëre bopp la. Yaa ngi comprendre? Royu ma bëre kenn. Aada dëgg la, ñoo bokk koñ, sama waay la. Di ko ñaan Yàlla combat mu jëm moo guy, Yàlla may ko ndam sedd guy. Waaw, ñun ñoo bokk face bi, ñoo bokk lépp. Maa ngi ko ñaan baa di ko nuyu au passage. Mais su ma bëre man, soo xoolee nu may bëree sax, am ne bokkut ak bëre booy yi. Man su ma bëree sama bëre bopp laa man fu ma la jàpp si ngemb xam naa fu ma la war a jaar. Loolu dafa nekk ci man. Royu ma kenn si bëre. Royu ma kenn si bëre. Imité wu ma kenn tamit. Samay sili bopp laa yor. Moom laay ñëw di bëre. Su ma jàppee mbër du ma la xaar. Boo bi ne preuve lu ma liggéey laa ñëw wan la ko dem sama yoon.
Ok, loolu am na solo. Baye Fall daf ko yoroon ñuy ànd lu yàgg a yàgg, Yàlla def ànd bi Yàlla wedd ko xëy na ba ci digganteem ak Coly Faye ci la mujjee ànd ak moom. Ndax yow loolu yaa ngi koy xalaat, Baye Fall mi dana ànd ak Ada Fass ñëw ànd ak yow di la soutenir, ëllëg ñëw nga bàyyi ko comme que dana naan mbër day woreek yu mel noonu, ndax loolu mën naa am?
Non, loolu ñaan ma ko Yàlla suñu diggante.
Waaw.
Parce que man tey jii nii Baye Fall dëgg la si aada la ko ñëpp ràññee, mais Baye Fall suñu kër gi la njëkkee.
Anti waaw.
Fii la njëkkee. Fii la njëkkee dugg arène, dugal anti si biir arène. Man ba may toll ni booy di mbapat, ba may dëkk Yarax fu ne dama daan topp nekk sama ginnaaw chaque mbapat mu ñëw, ba may mbapat laa la wax de. Xaaju ma bëre arène moo ma daan yóbbu. Dëgg la nag si aada la ko gars yi ràññewee nii quoi, parce que tamit tey loolu ñu ndam bu ñu ko gisee dañ ciy sawar, parce que nit ku xam làmb la, ku yéene nit la.
Waaw.
Xam nga lu ma la yéene moom si ñun la bu ko raw la amul si aada. Mais tam tey jii tamit nekkul ne aada moo bon wala Baye Fall moo bon, Yàlla mooy boole ay nit, mooy tàggale ay nit. Amaan tamit seen ànd foofu la ko Yàlla yemale woon quoi. Man de loolu dama koy ñaawlu sax, su ma soñoon tey jii bu aada doon xewle suba suba Baye Fall taxaw ko nekk si ginnaawam. Ndax tey nekk na nit koo xam ne ku yéene nit, man li ma lay xam naa ko bu baax, ku yéene aada la. Barki sëñ Fallou Mbacke da koo yéene.
Waaw waaw.
Ba léegi nii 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 da koy jooy. Xam naa loolu bu baax, dafa am ndax yéene bu mu am si moom.
Mais ndax yaa ngi jóg yow pour dox ci jàmm, pour ñu juboo wala pour ñuy waxtaan?
Kan man? Xam nga tamit affaire làmb dafa sensible quoi, xam nga lu ma la wax.
Waaw, mais yow xaritu aada nga, xaritu Baye Fall nga, waaw.
Waaw, dëgg la, mais parfois damay mal positionné xam nga rek pour dox si yenn yi quoi. Mais su ma sañoon tamit Baye Fall moom mooy dégg, aada moom mooy dégg, bu ñu waxtaanee rek dañuy juboo. Man loolu moom lu ma leer la, ndax aada maanaam mën nga ko gis ni si ay pët pët nii, mais du nekkul ni ku am problème quoi. Boo toogee moom di nga xam ne kii amul problème. Baye Fall tam la même chose, bu ñu waxtaanee rek dinañ juboo. Te ñaan naa Yàlla tamit même bu doon bëre guy gi nii, ñaan naa Yàlla Baye Fall dugal ko. Ndax tey bu mu daanu si Zarko, man li ma la wax lu ma leer la, Baye Fall dafa am lu ko métti.
Ok.
Barki sëñ Fallou Mbacke da ko jooy. Yaa ndax nekkul ne aada tey day bëri ñu ko yéene safaan, comme nga nar a yéene safaan Yàlla na këpp suñu kaw. Kon ko ñaan Yàlla doon mu def ba doon roi des arènes, loolu dañ koy ñaan suñu borom Yàlla jubale leen quoi mook Baye Fall.
Gis naa la nga ànd ak moom dem ci mbapat ya, di dem ci di compétir ci mbapat ci àll bi.
Waaw,
Foofu fan la woon?
loolu Mbuur la woon ñaani.
Ok.
Parce que lu ma lay wax rek mooy wane ne nekkul ku soxor quoi, parce que nekkul ku nekkoon ku soxor. Parce que dama bëre samedi bi dem ba quart de finale, ñu war ko yeggaliwaat demi finale yi finale yi dimanche. Mu woo ma ne ma yaa ngi Mbuur, ma ne ko waaw, mu ne ma naa la seet si, naa la seetaan si. Xam nga loolu ni ko soxor du ko def.
Ok.
Loolu mu nekk lu ma touché nag. Barki Serigne Touba Mbacke, nekk mu nekk lu ma touché ndax moo na ko ci bañ a fekk xam nga. Mais bu ma ko gisee daf ma gën a motiver xam nga. Yàlla def ma bëriwaat quart de finale daan dem demi finale, ñu éliminé ma, ñu ànd nànk ñibbi. Affaire bi métti ko nag, Waaw, mu lay woon ne ñun moom ñoo bokku ndey bokku baay quoi, fii jàmm rek a fa xaj. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax combat mu Guy gi lu mu gis seen suñu borom defal ko lu raw njottam. Te Am ndam.
Am na solo. Bëgg naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, lu may tàggatoo mooy di santaat waa Fass rek, di sant sama gaay yi, sama booy yëpp ah, ñoom ñëpp maa ngi di sant bu baax a baax a baax, ndax su may bëri dañuy sonn di daw fu ne, xam nga lu mu la wax, maa ngi di sant ñoom ñëpp. Waaw, di wax ni nañu waajaat rek, xam ne làmb ji léegi mu taxaw incha allah rabi. Di nuyu sama maam Maawalo, sama yaay su fay Jaañ, sama mbokku mbaalo waalo yi, ama seen fay, maa ngi di sant bu baax a baax a baax sama mbokku joolaay waa Casamance. Xam nga waa Sinte Tobor Farandi Ziguinchor, ñëpp maa ngi di sant bu baax a baax a baax. Di sant sama père Tonton Sana, xam nga depuis États-Unis, sama grand Moïsa, xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax. Thierno Ndiaye dañ koy day jàpp suñu làmb, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Abdou Aziz Paye ñu ngi koy sant bu baax, xam nga. Di sant sama ñaari boy yi nag, Alaaji Zou, maa ngi di sant combat yi paase, gis naa ñu taxaw bu baax a baax a baax, xam nga. Di sant sama gars yi mooy toogal ñëpp nag, ku lim juum daal, mais képp koo xam ne yaa ngi jàppale Siteu bu Anti wala yaa ngi koy bëggee, maa ngi sant bu baax a baax. Di sant Sëf Baye Fall bi borom café gi, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, gis naa nu may taxawoo barke Sëñ Fallou Mbacké, xam nga, ak Babacar borom soow bi. Waaw, sax du ma dugg mu ne ma caagri moom gratuit la, xam nga, te loolu yombul. Maa ngi koy gërëm bu baax, gis naa nu may taxawoo quoi, xam nga. Waaw, di santaan ñëpp ñëpp ñëpp, xam nga. Di nuyu sama boy bu ñaaw bi nag, Pambay, sama fils bi. Waaw, léegi nga gis ko ci làmb ji sax. Waaye waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di nuyu sama grand anti depuis Lyon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di santaat Baye Fall Ibra Diop, waa Kajoor, waa Daaru Diop, waa Ngengey, waa Ñaxlaan, ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di sant ñëpp ñi may jàppale. Di wax ni kontaan naa.
Jaajëf.